Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sencours TV to learn English with Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci English conversation bi tey, ñetteelu partie bi ñu ànd ak Abdou ak Moussa. Hi, I am looking for Mr. Sall, the taxi driver. Hi, I am looking for Mr. Sall, the taxi driver. Nuyu naa la, na nga def yow? Mr. Sall lay seet. Monsieur Sall lay seet di kii dawal taxi bi mooy chauffeur taxi bi. Taxi driver mooy chauffeur bi dawal taxi. I am looking for mooy maa ngi seet, maa ngi wër. Who drives here in the city? Is he around? Who drives here in the city? Is he around? Kii dawal fii rek ci dëkk bi, ah, ndax moom mi ngi fi? Moom lay seet. Bu ñu demee ci English box bi, ci Go for English bi, am nañ fa Monsieur Sall, mooy borom taxi bi. Kon moom la ñuy jëfandikoo fii. I think so, but today is Sunday. He doesn't work. I think so that he is around, but today is Sunday. He doesn't work. Yaakaar naa ko kay, I think so, waaye tey gaaw la, tey dimanche la. Yaakaar naa mu ngi fi de, waaye tey du liggéey ndax tey dimanche la. I think so mooy yaakaar naa. So he doesn't work on weekends. I thought he works every day. So he doesn't work on weekends. I thought he works every day. Kon du liggéey ci weekend bi? Lu mu ci xam? Ma yaakaaroon ne day liggéey saa su nekk. I thought mooy yaakaaroon naa. Ah, he doesn't work, kon moom du liggéey. On weekends mooy ci weekend bi. I thought he works, yaakaaroon naa ni moom day liggéey. Every day mooy saa su ne, bët bu set. No, it's Mr. Drame who works every day. No, it's Mr. Drame who works every day. Fii nag it's dina gën a leer ci kanam, dégg nga? No, déedéet, Mr Drame la de, moom mooy kiy liggéey saa su nekk. It's Mr Drame mooy Mr Drame la, mooy liggéey saa su ne, mooy liggéey ba bu set, waaye Mr Sall doesn't work on weekends. When will he come back? When will he come back? Oh, moom kañ lay ñëw? Moom kañ lay dellu si? When will he come back? Moom kañ lay dellu si? Ok, dañuy concentré bu baax a baax, ñu jéem a xam nan lañuy, bu ñu fàttee dara ci oto, nan lañ koy jéem a laajtee. Ok, ci yoon bu gën a yomb, en même temps ànd ak technique booy xam ne mooy tax doo ko fàtte, incha Allah. When will he come back? Moom kañ lay ñëw? Moom kañ lay dellu si? Come back mooy dellu si, ñëwaat. When will you, when will he, when will she, when will it, when will they, gis nga yépp. When will Modou, when will Astu, mën nga ko jëfandikoo. Moom kañ lay. I am not sure. Nga bàyyi xel ni ñu ko coloré. I am not sure. Maybe soon. Is there any problem? I am not sure. I'm not sure. Maybe soon he will come back. Is there any problem? What are you complaining for? Is there any problem? Why are you asking him, you know? Wóorul ma de mooy I am not sure. Ok, mën naa am ci kanam mooy maybe soon. Is there any problem? Lu xew? Ndax dafa am benn jafe-jafe? Nga xool nag bu baax, bàyyi xel ni Olof di waxee ak ni anglais di waxee. Yes, I forgot my wallet in the taxi. Tell him that when he comes back. Yes, I forgot mooy dama fàtte woon wala dama fàtte. Yes, I forgot my wallet in the taxi. Dama fàtte sama kalpe ci taxi bi, ci otom bi. Wax ko ko bu dellusee. Tell him that when he comes back. Wax ko ko bu dellusee. Wow, that's so complicated. Is there your ID? Wow, that's so complicated.
Loolu moom doy na waar di de. Sa identité moo ngi fa. ID mooy identity. That's so complicated mooy loolu dafa xaw a compliqué, dafa xaw a doy waar, da nga fàtte sa alal ci taxi. Wow, that's so complicated. Is there your ID? Is there anything that we can identify you? Ndax am na lu ñu la mën a xàmmee? Waaw, loolu moom doy na waar de. That's so complicated. Boy, yow da nga doy waar. Boy, da nga compliqué. You are so complicated. Yes. Did he give it to you? There is my ID and my passport. Yes. Did he give it to you? There is my ID and my passport. Waaw, dala kaa jox. Sama identité kay mu ngi fa ak sama passeport, maanaam sama identité ak sama passeport mi ngi fa. There is my ID and there is my passport. Passeport sax ID la moom itam. Waaw, sama identité mu ngi fa ak sama passeport. Ndax dala kaa jox? Did he give it to you? Ndax moom dala koy jox? Did he give it to you? And were there some money? I'm asking, were there some money? Did you forget some money there in your wallet? And also, but I just want to know. And were there some money? I'm asking. Ak tamit ndax amoon na xaalis? Damay laaj rek nag. Were there some money? Mooy ndax amoon na xaalis bu fa nekk. I'm asking mooy I just want to know. Damay laaj, dama bëgg a xam rek. I just want to know. Not too much. I can't remember the amount. By the way, there is my ID. Ah, bariwul de, jàpp ma sax somme bi ñaata la, waaye daal sama identité moo ngi fa, sama identité moo ngi fi, sama identité daal mi ngi ci. Not too much mooy bariwul lool. I can't remember mooy I cannot remember that, mënatuma xam. I can't recognize that, I can't notice that, mënuma ko jàpp. Ànd ak loolu yëpp daal, by the way, there is my ID, sama identité daal mu ngi fa. If you picked up a wallet here or in a car or in round here, please, it's mine, give it to me. If you picked up a wallet, please, it's mine, give it to me. Nga xool baat yi ba léegi. Boo foree kalpe bi wala boo foree kalpe, boo foree ab kalpe, a wallet. The wallet mooy kalpe bi, a wallet mooy ab kalpe. Jàpp si, please. Xam nga bu ñuy jëfandikoo laaj benn mbir bu ñu bëgg ñu defal ñu, dañ ko war a jiital. Please, jàpp si waaye maa ko moom mooy it's mine. Maa moom kalpe bi, it's my wallet. Maa ko moom rek mooy it's mine. Give it to me, jox ma ko. No, I haven't seen it yet, but since it's fallen, anybody can pick it up. No, I haven't seen it yet. No, I haven't seen it yet. Yet bi nag ñu koy leeralee, dinañ ko gën a leeral kon lay wax ci English Class TV bi, incha Allah dinañ ko defal vidéo boppam. No, I haven't seen it yet. Déedéet, gisaguma ko de. Ah, déedéet, man ba tey gisuma ko di, waaye damay laaj rek maanaam. Waaye comme daa wadd, daa réer, ku ne mën na ko for. Comme daa rot, ku ne mën na ko for. No, I haven't seen it yet mooy gisaguma ko. But since it's fallen, anybody can pick it up mooy ku ne mën na ko for. That's right though. I would like to buy some foods and drinks. Oh, loolu moom dëgg la sax. Man daal lekk ak naan laa bëggoon a jënd. Ñam ak naan ndox laa bëggoon a jënd. That's right though. That's right rek dëgg la. I would like to buy, dama bëggoon a jënd. I would like to buy ak naan sax. I'm sorry to hear that, bro. You must be hungry. Okay, let me give you something or some foods. I'm sorry to hear that ci wolof mooy oh masta waay masta. Waxi ni ñoo bokkul.
Anglais bu ne "Oh, I'm sorry", boo ko informé loo xamante ni neexul, dana la "I'm sorry to hear that, bro. Oh, I'm sorry." Loolu ci wolof mooy masta waay, ay bum la dalati, ay masta, yéenewuma la ko de. I'm sorry to hear that, bro. Oh, masta. Ah, kon di nga xiif de. You must be hungry. Let me give you some food. Xaaral ma jox la ñam. Comme food mooy ñam. If you don't mind. And drinks also if you need. If you don't mind, and drinks also if you need. Fii nag tekkiwuma "if you don't mind" gi ci wolof. Bu dee bëgg nga ak ndox tamit boo ko soxlaa. Ci anglais bu ñu lay bëgg defal exemple mu lay imposer benn mbir, xaw ma ndax di nga ko bëgg wala doo ko bëgg, mën na maa jiital "if you don't mind". Maanaam I can go with you to the market if you don't mind, mooy bu fekkee jàppee ko benn problème, mën naa ànd ak yow ñu dem marché, gis nga. Mais ci wolof duñu ko waxee noonu, moo tax tekkiwuma ko noonu. Waaye loolu mooy "if you don't mind" gi, loolu la tekki. Comme I can sit here next to you if you don't mind, mën naa toog fii sa pegg bu dee ni jàppee ko muy nekk lu garaaw, gis nga. Te ci wolof du ñu waxee loolu "if you don't mind" googu. Dafa am mooy yoo xam ne ci anglais rek lañ koy jëfandikoo, comme of course, even if it's not for me but for my neighbor Ali. Waaw, donte ne sax du ngir man waaye sama dëkkandoo bi Ali. Maanaam you can give me some foods and some drinks, but not for me because I am not hungry, I am not thirsty, but for my neighbor who would like me to buy or to give him something, some food, some drinks, because he told me to buy something for him on my way back. Don't forget that in the first conversation. Is Ali your neighbor? He doesn't work and needs everything. Is Ali your neighbor? Ali doesn't work and needs everything. Ah, Ali sa dëkkandoo la. Eh, Ali moom du liggéey de te soxla lépp nag. He doesn't work, moom du liggéey. He needs everything, dafa soxla lépp. You don't work, yow doo liggéey de. But you need everything, waaye da nga soxla lépp. Have you been living with him? Ah, you really know him. Have you been or have you ever lived with, wala have you been living with? Have you ever been living or lived with him? Ah, kon da nga dëkkoon ak moom. Hii, yow xam nga ko daal, xam nga ko. You really know him. You know him, xam nga ko. You really know him, xam nga ko lool sax. Have you been living, ndax dëkkoon nga, mosoon nga dëkk ak moom, with him? Ah, you really know him, xam nga ko de. Yes, I have been living there for 5 years. I know Ali and all his family members. Waaw, aha, man dëkk naa foofu, dëkk naa fa 5 at. Xam naa Ali ak ay mbokkam, man xam naa Ali ak seen famille bi yëpp, xam naa leen. Yes, waaw, I have been living there for 5 years. Dëkkoon naa fa 5 at. I know Ali, xam naa ko, and his family members, ak mbokkam yépp. Wow, he used to tell me some stories about his friend Abdul. Do you know him? Wow, he used to tell me some stories about his friend Abdul. Do you know him? Waaw, dina may nettali ay jaari jaari xaritam Abdou. Xam nga ko? Léegi fii nag li ma la waxoon ne la it's dina ñëwaat ci boo bëgg a wax ne man la. Ci fii la mën a ñëwee bu fekkee dañuy wax benn mbir nga bëgg wax ne man mii la kat. Photo bi ku ci nekk man mii la. E ku def li man la. Gis nga. And his mother Astu, mu ñu xaar ba Abdou di tontu. And his mother Astu, Ali used to talk to me about them. Ali used to talk about them. And his mother Astu, Ali used to talk about them. Ak yaayam Astu, Ali day faral di wax ci ñoom rek. It's me. We were friends. I and my mother lived in the downstairs. I and my mother lived in the downstairs. Man mii la. Man mii la, ay xarit lañu. Man ak sama yaay wala ma ak sama yaay Ñoo dëkkoon ci suufu étage bi. Downstairs mooy li fare suuf, upstairs mooy li fare kaw ci tabax. It's me, gis nga kon li ma doon wax. It's me mooy man la. Photo bi kan moo ci nekk? It's me. Waaw, kan mooy wax ci vidéo bi? It's me. Kan mooy wax ci son bi nii? It's me. Dégg nga, kon booy wax ne man la wala diw la, mën nga jëfandikoo it's ba pare doog wax tur bi. Même bu doon téléphone, boo ne hello, da nga naan it's. Exemple, ma ne hello, it's Mr Ba, mën naa ko wax, wala ma ne this is Mr Ba, man la Mr Ba wala Mr Ba la. Gis nga, kon it's mën nañ ko jëfandikoo foofu. Nga bàyyi xel bu baax a baax comme ni ñu ko liiree ak ni ñu ko defee couleur ak système bi ñu ko tegee pour nga bañ a fàtte nan nga mën a defee conversation ci boo réeralee wala fàtte dara ci barab ci kaw mu nga fa ak loo fa fàtte sa idea, ndax bu ñëwee kañ lay ñëw, yëpp gis nañ ko ci biir leçon bi. Nga bàyyi ci xel bu baax. Thank you so much. Bye bye.